Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV.com, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nuyoo bu tedd boobu ñu ngi ciy jiital sunu waajur di Baye Cheikh, di Baye Serigne Abdourahim Seck mi nga xam ni mooy xalif généralu Thiénaba ak li ci aju. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd gu ànd ak wér-gi-yaram, fekke ak man ak tal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ci toftal imaamu ratibu Thiénaba di Baye Serigne Cheikh Amadou Seck, di ko nuyu, di ko ziyaara ak mboolem imam yi mu xam moom la àndal ci liggéey bi. Di nuyu chef de village Serigne Alassane Niane Seck ak mboolem chef de quartier yépp. Di nuyu mboolem autorité administrative yi, ku mel ni monsieur le sous-préfet ak adjoint, di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba, waaye di nuyu mboolem chef de village yi nga xam ni sunu kàddu mi nga àgg ci dëkk yi nekk ak imam yi, waaye di nuyu waa Sénégal gépp ak waa diaspora bi, ñi nga xam ne fu ne ci àddina bi ñu ngi nekk ñun en direct fii ci Thiénaba Seck, macha Allah, ngeen ànd ak waa Jamiyatul Birri wal Ihsan bu Thiénaba. Xam ni tey, comme ni ñu ko daan faral di defee at mu jot ci weeru avril, daan faral di def conférence commission jigéen ñi, section jigéen ñi, macha Allah, daan amal conférence ci dëkk bi. Ren nag ñu programme ko en ligne ndax ni jamono tëddee. Tey ñu bëgg koo jëmmal fii, war ci ànd ak sunu mbokk di Cheikh Omar Thioune, di ku ñu xam ci dëkk bi, doomu dëkk bi, di jàngalekat, di yarkat. Loolu duñ ci sori, incha Allah. Képp ko ko déglu rek ci waxtaan wi, di nga yëg ni ki doon wax jàngalekat la ci terrain bi nga xam ni ci lay waxe miit na ko. War a ñëw ak ñun tey nag ci tomb bu am solo, ca mooy taxawaayu jullit ci fitna yi, parce que nit it aussi ak ci fitna ñoom ñooy dëkk, waaye jullit lenn lu ñëw rek war naa xam ana fan la ci teg tànkam. Kon nag ki bëgg a xam jullit naka la war a taxawee ci fitna yi, incha Allah day xeralu dégg nopp, mais aussi di bàyyi xel Cheikh Omar Thioune, incha Allah, di ko ñaanal Yàlla diri la ma ñu ci dëgg, Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Kon cheikh bi, tafaddal mashkura.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahabatihi wa man walahum bi ihsan ila yawmi ddin. Nu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala, di ko ñaan mu dolli ay xéewalam ci sang ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak képp ko topp seen yoon ba péncum Yàlla. Nu ngi nuyu sunu waayjur Baay Abdourahim, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiq, di ci teg al imam ak chef de village ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala defal leen tawfiq ku bàyyi ko ci moom. Comme ni ko Sëriñ Maam Mor waxee léegi ci waxtaan wi nga xam ni moom lañu war a fàttalante tey, muy waxtaan woo xam ne dikk na ci jamonoom, te mooy ay fitna. Ana lan mooy ay sababam, lu koy indi, waaye bu ñëwee nu muy feeñe, waaye lan la fi bàyyi, mooy ay impact yu muy impact li nga xam ne moo di dunduk doomu aadama yi, di ay jeexintal. Tomb bu ci mujj mooy kon jullit bi moom nu muy def ba mucc ci fitna jooju. Kon niñ ko waxee rek mooy àdduna fi mu ne toll na foo xam ni Ak jaxasoo jot na nit ñépp xam, du rekk jullit yi, fii àdduna bu mu jëm, naka la ñuy def ba mën cee mucc. Te mucc doomu aadama nag ci fitna mooy mu muccal diineem awalan, ndax diine doomu aadama mooy li ëpp solo ci moom. Bu fexe ba diine mucc, bu diine muccoo nag, bu diine muccee leneen lu mucc topp ca doon bénéfice. Kon mbokk jullit yi, fitna sunu yonentu sallallahu alayhi wa sallam daf ko waxoon ne dina dikk ci jamono ju xeet wi demee ba àdduna war a tukki. Moo tax Xudayfatu ibnul Yamaan bis dafa nettali ni danoo toog fa Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu, muy ñaareelu xalifaab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Omar laaj leen ni kan moo wattu ci yéen wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji muy wax ci wàllu fitna. Xudayfa ni ko man. Xudayfa nag bari na lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dénk ci ay mbóoti biiram. Ñi doonoon ay naafeq ñu bari ci Madina waxoon na leen seeni tur, waaye yowmul ahzaab tamit ba mu soxlaa ñu indil ko ay xibaar yu jóge ca waa Quraysh ak Banu Xatafaan ak yahud yi nga xam ne ñoo daje woon ngir faagaagal ko, keroog Xudayfa mii la yónni. Xudayfa ni Umar ibn al-Xataab radiyallahu anhu, maa la koy indil, maa lay wax dëgg-dëgg fitna joojee. Mu ne ko ndax dangaa bëgg a wax fitna ji nit ki di am ci njabootam ak alalam ak doomam ak i dëkkandoom, te mooy tooñante yi dox ci seen diggante? Mu ne ko bu dee boobu moom, su nit ki dee julli, di saraxe, di digle lu baax, di tere lu bon, loola Yàlla dana ko ci faral. Kon yaakaaroon na ni fitna jooju lay laaj. Umar ibnul Xataab ni ko déedéet, du yooyu fitna laay laaj, waaye maa ngi laaj fitna joo xam ne bu ñëwee dafay mel ni duusi géej, ndax yonent bi melal na fitna comme duusi géej ci bari ak foor ak mën a yóbbu lu dëgërut wala yóbbu ko dëgërul, comme ni mu ko melalee it ci lëndëmu wax set goo xam ne gu lëndëm la, ba nit ki bu amul tawfiix la leeroon ca moom sax dana mujj jaxasoo, ba bu doonoon ko dal nekk ko daladi, bu doonoon ko xam mu mel ni xam-xamam da ko réer. Mu ni ko laajuma fitna jooju, waaye maa ngi laaj fitna joo xam ne bu ñëwee day bari ba mel ni duusi géej. Xudayfatu ibnul Yamaan ni ko loola moom yow du la fi fekk, sa digganteeg fitna jooja bunta ngi fi, buntu dox na fi. Omar ni ko waaw, buntu booba moom des na ko tijji ji ëllëg wala des na ko dajji, bi maanaam buy ubbi ko day dajji ko wala dañ ko ubbi? Xudayfa ni ko déedéet, buntu fitna boobee day nga xam ne moo dox sa digg ak fitna jooju yow Omar, buntu boobee des koy dajji. Omar ni kon day bu dajji koo dootul tëju, dootul tëju ba ilaa yawmi diin. Buntu boobee moo doon Omar ci boppam. Dajji ko ga mooy rey gi ñu ko rey, ndax xam ngeen Omar ibnul Xataab dafa jóg fajar di julli, am ku ko ginnaaw di Abu Lu'lu, daal di koy jam paaka ci ginnaaw, ay jam yu bari, ca la faatoo radiyallahu anhu. Foofa nag la dereeti lislaam ak jullit ñi ak fitnaay lislaam tàmbalee di tàkk ba sunu jëmmi jonn Yàlla tey ji. Moo taxoon Xudayfatu ibn Yamaan ni ko fitna jooja moom ba xasee buntu boobu bu xasee dajjiku, Omar nee na ko dootul tëju. Waaye mbokki jullit yi, li doy waar ci wàllu fitna mooy buy dëgmal di ñëw ñu bari duñ ko xam, ndax mbubb mi muy sol day rafet lool, melokaan wi muy yor day rafet lool. Ña koy xam ñu néew la ñuy doon, mooy boroom xam-xam ya ak ñi nga xam ne am nañu albasira, mooy am nañu gisub xol. Moo tax Imrul Qays doon wax ca wayam wa naan alxarbu awwalu ma takunu fatiyatan Tasaa bi zinatiha li kulli jahulin xatta ida staalat wa saba diraamuha wallat ajuzan gayra zaati xalilin samtaa yunkaru lawnuha wa taxayarat makruhatan li sammi wa taxbil. Nee na fitna buy ñëw day mel ni njagamaar, gone gu jigéen gu toll ci ay atam yu njëkk, day taaru lool, waaye li kulli jahul, ci ko xamul noonu la koy gisee. Nee na xatta ida staalat, ba mu demee nag ba tàkk, wa shabba diraamuha, mu ni jëppet nag. Nee na wallat ajuzan, day daal di wëlbatikuwaat mel ni màggetu jigéen goo xam ne samtaa, ku jaaxaax la. Jaaxaax mooy koo xam ni karaw gu ñuul ga dafa jaxasoo karaw gu weex ga. Nee na yunkaru lawnuha wa taxayyarat, nee na meloon ca taar yépp soppiku ñaaw, makruhatan, di ku ñu sib, li sammi, ci ku ko bëggoon a xeeñc, wala taqbil, wala ku ko bëggoon a fóon. Kon li mu lay bëgg a wax foofu mooy fitna buy doog a dikk, taar bi muy àndal ak shi'aar bi muy am ak bëpp gi muy àndal, ñaare su demee ba tàkk rek dootul yor fitna, dootul yor melokaan woowu. Mbokk jullit yi, kon wax nañ ni fitna ji nga xam ne moo taal ci li nga xamante ni moom moo tàkk ci biir lislaam mooy fitna yi rey gi ñu rey Umar ibn Xataab radiyallahu anhu. Ginnaaw loola nag yeneen yu baree baree bari toftalu na ca, ba dereet yu baree bari sotteeku tuuru ci biir lislaam, tàmbalee ca ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko. Tàmbalee ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bàyyi ko. Xam ngeen ni saxaaba yi ridwanullahi alayhim xeex dox na seen diggante, ay deret yu baree baree bari tuuru ci ak ñàkk a déggoo gu doxoon seen diggante, lu mel ni xaswatu Jamal, lu mel ni Siffin, lu mel ni Nahrawaan. Loolu ay xeex la yoo xamante ni ñi ci ëpp ñu doon jàmmaarloo ci njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ bokk. Ba sunu borom subhaanahu wa taala fekk deret jooju ci sëtub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy Xasan ibn Ali radiyallahu anhu, tombeeg ñaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gi mu ñaanoon ci moom, te mooy wax ji waxoon ne sama doom ji ab sang la, Yàlla dana ca fege ci moom deretu ñaari kuréel yu mag ci sama xeet wi, te mooy bi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu faatoo, ñu rey ko moom it ci atum 41 fële ci Kuufa. Moom it mu génn dem ci jàkka ji, ku ñuy wax Abdurahman ibn Muljim doxe ko gannaaw, dóor ko jaasi ci pàq, mu daldi faatu. Ci la Xasan jël xilaafa gi, waaye juróom-benn weer la toog rek, gis ni nag dereti jullit moom warees na koo fekk. Mu dem ne Muawiya ca Saam, jëlal xilaafa gi yépp nga boole kook li nga yor, daldi jiite jullit ñëpp, dereti jullit ñi daldi ñoŋ foofa. Mu dëggal waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu, mbokk jullit yi, ab muqaddima la, introduction la woon ci wane ni jullit ñi yàgg nañoo subir ay conséquences, yàgg nañoo subir ay fitna, yàgg nañu dund ay fitna depuis bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ba léegi. Lan nag mooy indi fitna, paccaxoo ci am pénc? Maanaam lan moo koy indi? Am na ay sabab yu bare bare, dinañ ci tënk yenn rek. Mooy aljahlu bi nusuus yi, mooy nit ku réere ay texte, rawatina bu dee réer ga dafa jëm ci fitna ji, dafa bàyyi ko ci li nga xam ne moo di diine. Te ñu ko ñëpp xame mooy jëpp fitna joo xam ne tàkk na te fekk diine ko taal, fitna jooju mooy gën a naqaree fay fu fitna joo xam ne leneen a ko taal. Moo tax jëpp fitna waras na koo moytu, waaye waras naa moytu ko fitna joo xam ne dafa jëm ci wàllu diine, wala mu jëm ci wàllu waaso, wala mu jëm ci wàllu aw xeet, ndax loola des koy donnante, day yàgg.
Li koy waral nag loolu bokk na ci mooy aljahlu bin nusuus, mooy nit koo xam ni dafa bëgg a wax ci diine te peegul li nga xam ne moo di teg ci sharia yi. Ndax rawatina li jëm ci wàllu al ahkaam, lu ñu tudde al asmaa wal alqaab, xam ne loolu dafay indexé ay nit di leen àtte. Loolu bala cee doomu aadama wax war naa nekk ku taxaw lool ci borom ci xam-xam. Su dul loolu fitna lay indi, ndax fitna ji njëkk a rot ci biir lislaam ginnaaw fitna yi saxaaba yi te mooy fitnatul xawaarij, mu ngi jóge ci fitnatu al alqaab wal asmaa, mooy kii nan la tudd, kii mooy lan, kii mooy nangam, faasiqun, kaafirun, muslimun, nangam. Loolu lu dangereux la loo xamante ni nit ki da cee war a yam bu fekkente ni xam-xamam maanaam dafa limité wu. Ndax aljaahilu laa yanqaadu bil xaq, nit ki nga xamante ne xamut bis bu nekk ñaare mooy jiite fitna. Waaye nit ki nga xam ne ko xam la, am njàngam bënn te mu xam la mu xam, ñaare doo ko fekk mukk muy taal fitna wala muy fekkee fu ñu koy taal. Kon ñàkk xam. Ñaareel bi ci des mooy tawilu nusuus min gayri muraadi sharia, mooy di interpréter texte yu sharia yi ci nu bokkul ci ni ko Yàlla, ci nu bokkul ak ni ko Yàlla waxe. Xam ngeen ñu tudd ay xawaarij, te mooy ñi songoon Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, songu ab étam, songu nguuram ngir bëgg ko nërmeel. Dafa am benn shi'ar bu ñu doon wax, benn slogan, te mooy inil xukmu illa lillah, inil xukmu illa lillah, atte daal Yàlla rek koy def. Loolu wax ju dëgg la. Moo tax Ali daf doon wax naan kalimatu xaqin urida biha al baatil, wax dëgg la waaye nee na leen tax a jóg, ndax ñoom lañ doon wax ak la amoon nag lu wute la. Ndax képp koy wax naan bu ñuy àtte Yàlla rek a war a àtte, te booba yaa ngi jëme kàddu googu ci ku mel ne Aliyun ibn Abi Talib radiyallahu an, la nga namm moom caaxaan kese la ak fitna. Kon bokk na ci liy indi fitna yi mooy nit ki di jël texte yi sharia yi di ko interpréter nu bokkul ak ni ko Yàlla waxe. Moo tax képp koo xam ne dangaa bëgg a wax ci diine wala nga wax sax ci sharia bi sifa amma, maanaam texte boo bëgg boo jëlati ngir di ko traité, na fekk nga jekku ko, moo xam ab texte alquran la, moo xam texte xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ba ci sax waxi boroom xam-xam yi. Ndax léeg-léeg yow mën nga koo dégge déggin woo xam ni bokkewut ak na ko Yàlla subhanahu wa taala waxee moom. Su ko defee nga jël ko rek bëgg ko appliquer yow ni nga ko déggee, loolu mën naa taal fitna yu baree bare. Kon xeex yi doxoon ci diggante saxaaba yi ba ci ginnaaw saxaaba yi, lu mel ni xawaarij yi, li ko indi woon bokk na ci mooy di firee texte yi sharia yi nu bokkewut ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxe. Te loolu ba léegi dafay topp li nga xam ne moom moo di alamul islaami yi. Léeg-léeg nga jékki-jékki rek gis génn kuréel génn simpi ko taxaw fële di def lu soreek lool sharia, di def ay njaaxum yoo xamante ni ku leen laaj dañ naan ko ci sharia lañ ko teg, ci lislaam lañ ko teg, te fekk na jëf yooya ni mu soreek lislaam dafa mel ni penkook soowu soree. Lan moo leen dugal ci loolu? Mooy interpréter ay texte te fekk na bokkewut ak ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee. Bokk na ci li indi ay jafe-jafe ak béjoo mooy adamu rujui ila al ulama fi l mulimaat, mooy nit ñi bu coow amatee duñ dellu ci seeni boroomi xam-xam, duñu dellu tamit ci ñi nga xam ne ñooy seen boroomi xel, mais dañuy bëgg di fajal seen bopp ak di defal seen bopp. Ndax kilifa ci lislaam moom munta ñàkk. Moo tax ñuy fexe war di fexe di ami kilifa, kilifa goo xamante ni dafa mat kilifa, ba bu nu demee ba jàq njàqare am ñu mën a dellu ci ñoom. Ndax Yàlla kat mu wax ci alquran: wa ida jaahum amru min al amni aw al xawfi adaau bihi walaw radduhu ila rasuli wa ila uli al amri minhum la alimahu alladina yastanbitunahu minhum walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattabaatum sheytaana illa qalila. Nee na am na ñoo xam ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo doonoon ñu yàkkamti lool, lu ñu dégg rek jëri ko, lu ñu dégg jëri ko, tasaare ko. Nee na nag rawatina lu jëm ci insécurité. Nee na bu ñu dellu woon ci Yàlla wala ñu dellu, bu ñu dellu woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñu dellu ci seeni borom xam-xam, danañ xam mbir ma na mu doon ñu teg ko fa. Ndax bari na loo xam ne xale bi, gone gi nga xam ne dereti ndaw la yor, mën naa am mu dégg dara jóg ngir saafara ko.
Fekk na na mu ko bëgg a saafaraa du noona. Te mënoon naa am bu fekkonte ni boroom xam-xam jot na ca wala mag mu xam jot na ca, danañ saafara loola te dara du ca juddoo ci fitna wala lu nuroog loola. Bokk na ci liy indi fitna mooy attaanu fi marjiyatil umma, mooy woyofal kilifa ci diine, woyofal kilifa ci diine ak delluwaay ci diine. Wax nañ ko léegi, delluwaay ci diine munta ñàkk, marjiya munta ñàkk. Te ñaare ñi nga xam ne dañuy bëgg a taal ab dëkk wala ñuy taal aw xeet, bala ñu koo def bokk na ci la ñuy laltaaye mooy nit ñi dootuñu am kilifa. Maanaam dañuy yiwi ñëpp ba ñëpp dem, ñu doog leen a def li ñu leen di def. Am na benn borom xam-xam daf koy nettali ni misaal mi dafa mel ni aw léeb bu ñu doon léeb, ñu ni dafa mel ni bukki dafa ñëw bis ci ñag bi nga xam ne ci la ñu ñagale bëy yi ab làkk gétt bi daal. Nee na mu koy dañ da dañ gétt bi ngir bëy yi génn, ndax da leen wax ne dañ leen a jàpp otage, da ngeen war a génn am seen liberté. Nee da ngeen war a génn am seen liberté. Ndeke ne foofu boobu moom lam doon bëgg rek mooy bëy yi génn mu wéet ak ñoom. Moo tax ba bëy yi demee ñoom it ba yëg ni dañoo war a am liberté, dañ ñag ba génn, ba ñu demee bukki ci àll ba, ñoom ñëpp ay yax lañ mujj doon. Loolu it boo ko xoolee ci fitna yi am, boo ko ci xoolee da nga koy gis lu mel ni alxawaarij yi ñu doon wax. Bokk na ci avant ñuy taal al aalamul islaam yi, ndax ñoo njëkk a tuur daanaka deret ci biir lislaam. Bokk na ci li ñu doon njëkk a def mooy di jam saxaaba yi ci boppam, di leen ayibal, di wax ci ñoom wax yoo xam ne wax yu ñaaw la, ba xadaasa bi ñu amoon, wegeel gi ñu amoon ci nit ñi, wegeel googu daal di dem, daal di jeex tàkk. Su ko defee ñu mën a wéetoo nit ñi. Moo tax boroom xam-xam yi dañu wax nañu printemps arabe bi amoon, te mooy ar-rabiul arabi bi amoon ci dëkki naar yi, te mooy ñu jékki-jékki rek seenu xeet jékki-jékki bëbbu rek jóg ba mu daaneel ay état yu bare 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 ci réewu naar yi. Boroom xam-xam yi jàngat yi ñu ci def bokk na ci mooy jamono jooja nga xam ne loolaa ngi am, booba fekk na réewi arab yu bare bari seeni kilifa ci wàllu diine ak seeni boromi xam-xam nërmeel nañ leen. Ndax xam ngeen ni bari na réewi arab yoo xam ni foofa moom dañ fay fitna lool boroom xam-xamu diine. Bañ demee ba boroom xam-xam yi ñenn ñu tëj leen ci kaso yi, ña ca des ñu exilé leen, génne leen, ba xeet wa jógee màmm kenn mun leen a téye. Kon bokk na ci lii mën a doon maanaam ndimbal ci aw xeet ci ngir mu mën a maanaam fogoro ba fitna du ci ak du agsi ci moom, wala bu agsee sax mu mën koo lijjanti, mooy ñu am marjiiyatul umma, foo xam ni nit ñi bu ñu jàqee ci ñoom lañuy dellu, wala bu ñu jàqee ba tàqalikook seeni xel bu ñooñu ne bàyyi leen ñu bàyyi. Yaakaar naa ne loolu moom lu am solo la ci ab dëkk. Suñ ko amul rek, su fitna xasee tàkk, kenn dootu ko mën a téye. Bokk na ci li koy indi mooy qillatul xibrati wa safahatul ahlaam, nit ku gàtt expérience ak xel mu gàtt. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan: halaaku ummati ala yadi ughaylimatin sufaha. Doon na wax ni alkook samaw xeet ci loxoy ay gone yu ñoragut la nekk, ci loxoy ay gone yu ñoragut la nekk. Moo tax Abu Hurayra radiyallahu anhu daana bokk ci lam daan muslu mooy: allahumma inni a'udhu bika min ra'si sittin wa imarati sibyan. Maa ngi muslu yow Yàlla ci atum juróom benneel fukk, atum juróom benn fukkeel ma ak bis bu xale yee demee ba jiite réew ya, imaratu sibyan. Ndax fitna yu baree bare yi nga xam ne moo am ci al umma al islamiya mu ngi tàmbalee ba ñu demee ba jox li nga xamante ne moo di gone ya ñu jiite li nga xam ne moom moo di état ya. Ndax état ci boppam du lu tuuti, ku mag te yeewu te am expérience kooku moo ko war a yor. Bokk na ci li indi fitna, bokk jullit yi, mooy ataysu wal istijaal wa qillatu sabr.
Mooy ëppal ak ñàkk a teey ak ñàkk mën a muñ. Dana tax loola laal lu nekk nga jóg bëgg koo faj. Te àdduna ji ñu dund moom, képp ku fi dund faw nga xam ni da nga jànkoonteeg ak ay coono, da nga confronté ak ay jafe-jafe. Kon bu sa muñ néewee rek, faw nga doon ku gaaw a taal ak jafal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa am ku ñëw ci moom ni ko: man de damaa gis ngay méng nit ñi ay fonction rek te méngoo ma man. Ñi nga def leen ay gouverneur, ñi nga def leen nangam, te man defoo ma dara. Yonent bi ni ko: innakum sa tarawna baadi atharatan fasbiru xatta talqawni. Lenn moom maa ngi leen koy teel a xamal, ku dund sama ginnaaw da nga gis ngëneel guñ gëneel keneen ci yow, na ngeen muñ ba dajeek man. C'est-à-dire jullit dafa am lu nekk objectif am principal, du mooy ami poste wala ami pal wala amu tur wala am alal. Jullit objectif principal am mooy dugg àjjana. Loolu bu fekkente ne leer na ci sa bopp, leneen loo ñàkk te mu wóor na ni ñàkkoolee, loola day woyof toll fi yow. Waaye lépp loo xamante ni soo ko amee mu xañ la lee, loola ak lu mën a toll da nga koy mën a gedd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rendez-vous bi mu jox jullit ñi mooy ci déeg ba. Waaw, déeg ba laa leen jox rendez-vous. Bépp jullit boo xamante ne nag mën nga fee def wala nga wax fa luy tax rendez-vous boobu nga faussé ko, sëñ bi nekkoo ci dara yow. Moo tax mu ni fasbiru xatta talqawni, muñ leen ba dajeeg man fan indal xawdi, ca dégg ba nga xam ne fa la ñuy dajeeg moom naan waaj dugg àjjana. Jullit bi fekk xamul ni foofu loolu mooy objectif principal am, mën naa yàq addunaam, yàq diineem, te àdduna mënoo fee am dara lu la doy. Àdduna moom lu ñu doy loo rek a fi am, waaye lu doy, parce que bakkenu doomu aadama, an nafsu tamaa, bakkenu doomu aadama dafa xër, lu mu am lu ne day yàkkawli ku di am leneen. Lu dul doy nag loo ci am da nga koy doy loo. Kon moo tax nit ki nga xam ne dafa ñàkk mën a muñ, c'est-à-dire nekk ku séeneen, loo am sa bët nga ca tegu ca leneen, loo am lu nekk sa bët ba yaa ngi ko jël teg ko ci leneen, kooku foo ko fekk luy taal fitna ci lay bokk. Ndax day fekk loo xamante ne du ca mën a jot, mënu ci lëjj, coow la ni ko. Kon loola ci ñàkk mën a muñ ak ñàkk a dal ak ñàkk a teey dafay indi fitna. Ndax ku mel noonu moom, bu keneen ku mel ni mel noonu dajeeg moom rek, penc mu ñu nekk dana xajam lool. Mbokk jullit, loolu tamit dañ koy gàttal rek ci yi ñu gis ni ñaare fa am réew tàkke wala fa fitna am, benn ci yii moom moo ko sabab. Rawatina nag ñàkk a mën a muñ alali àdduna, ñàkk a mën a muñ daraja, ñàkk a mën a muñ aw tur, ak xeex ci poñu xitu àdduna. Àdduna bi di boy lépp, soo ko xoolee lépp daanaka la ci ëpp poñu xitu àdduna la, du leneen. Xëccoo ay nguur, xëccoo ay pal, xëccoo ay tur, xëccoo ay daraja. Te jullit bi ci jamono jooju dafay benn dafay fàtte ni objectif principal bi mooy daje Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca alxawd. Ñaar bi, mbokk jullit yi, mooy fitna bu amee nees koy xamee, parce que feebar bi nga xam ni moo la gaar, pour nga mën koo faj da ngay xam ni lii feebar la d'abord. Kii faju ji mooy ki yëg ni dafa feebar, waaye ki jàpp ni dara dal ko moom, kooka du faju ji. Te xeetu lislaam dañoo feebar, dañoo feebar feebar goo xam ne war nañoo xoolaat seen bopp, war nañoo faju. Ndax lépp luy dal luy boole aw xeet boole na leen, lépp luy tax aw xeet a mucc am nañ ko, te ba léegi mënaguñoo nekk ci jàmm. Li leen boole daanaka boolewul benn xeet. Bokk jenn Yàlla, bekk benn yonantu sallallahu alayhi wa sallam, bokk benn xibla, bokk benn téere bu ngeen di jàng, bokk benn sharia bu ngeen tënku. Mais sëñ bi lii lépp boole nu, li tax a texe lépp nekk ci suñuy loxo. Mais bu dee ci àdduna, réew yi jullit yi ñooy réew yi ëpp alal ci àdduna bi. Réew yi jullit yi mën nañoo dundal àdduna bi yépp. Bu dee ci wàllu diine, alquranul karim a ngi ci seen loxo. Yonant bi Yàlla yónni ci ñoom di gën ji ab yonant, Ba léegi seeni problème mënagul régler. Kon am nañ problème, loolu feebar la chaque. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it xamaloon nañu ni da ngeen tàbbi ci fitna, waaye nag fexe leen ko xam ba ko mën a rëcc rëcc. Yonent bi newoon na sa takunu fitanun, ne ni fitnaa ngi dikk, alqaa'idu fiha xayrun min alqaa'im. Nee na ka ca toog moo gën ka ca taxaw. Maanaam boo déggatee fitna, yow boo taxawoon toogal. Wal qaa'imu xayrun min al maashi. Nee na ka ca taxaw ni jonn di déglu moo gën ka ca dox. Wal maashi xayrun min al qaa'i min al saa'i. Nee na ki nga xamante ni mooy dox moo ca gën kay daw. Mu ni man tasarrafa laha tastasrifuhu. Nee na fitna képp ku ko yuqamtiku mu alawtiku la. Képp ku dégg lu ni teel nga ni ma xool ba xam lu mu ñaare, booy dikk doo indaale jàmm. Lépp lu di aw ay boo ko déggee, bu jëmee ndijoor jëmal càmmoñ yow, bu jëmee càmmoñ jëmal ndijoor, bu jëmee penku jëmal sowwu, bu jëmee sowwu nga jëm penku. Bul jéem a laajte, bul jéem a yuqamtiku, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa qawluhu alxaq man tasarrafa laha tastasrifuhu. Képp ku ko yuqamtiku mu alawtiku la. Fa man wajada minha malja'an aw maaadan falyaus bihi. Nee na képp ko am yoon woo jaar ba mucc, nee na jaar fa, jaar fa te mucc de. Mbokk jullit, loolu xibaar la boo xam ni xibaarub yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, te day ñëw. Kon nag lan mooy ay màndarga yoo xam ne boo ko gisee xamal ni ñu ngi ci danger, xamal ni jullit yaa ngi ci crise, xamal ni ku ne war naa waajal boppam, waajalu njabootam gi nga xam ne ëllëg Yàlla ñooñu la lay laaj. Parce que nit ki bu foog ni day dund ci àdduna nii rek, dee rek, du am lu muy rendre compte diggam ak boromam. Déedéet. Maanaam même bu doon da ngay dund sax ci biir fitna, Yàlla dina laaj yow loo ci defoon, ndax participer woon nga ci ngir mu tàkk, ndax participer woon ci ngir mu fay. La gën a néew mooy ndax participer woon nga ci sa jëmmi bopp yow pour jéem caa rëcc. Ndax boo ca bokkul rek yow moom néewal nga mbooloo ma, boo ca bokkul néewal nga mbooloo ma. Waaye kay seetaane ak kay fekke ji, kooka ca ñu yokk mbooloo mi la bokk. Bokk jullit yi, bokk na ci màndarga yi mooy qillatul ilmi wa dhahabu ahlihi. Xam-xam bu demee ba tàmbalee néew, nit ñu baax ñi, nit ñiy defare, kilifa yi, ñi amoon baat buy boo xam ne bu ñu waxee nit ñi dégg leen, ñu tàmbalee dem. Nga xam ne da ngay gestu sa ndijoor, gestu sa càmmoñ, ña nga xamoon dootoo leen gis. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna bayna yaday saa'ati la ayyaaman yanzilu fiha aljahlu wa yurfau fiha alilmu wa yakthur fiha alharaj walharaju almawt. Yonente bi nee na bis yi jiitu tukkital àdduna, ay bisa ngi fi yoo xam ni réer dina tasaaroo, xam-xam dina néew, nee na ab rayante dina bari ci seen biir, ak rayante dina bari ci seen biir. Waaye ñun biñ ci soxlaal foofu mooy dhahabu al ilm wa ahli al ilm. Képp ko xam réew yi islam yi ba ci réew mi nuy dund, ay at ci ginnaaw rek, ay kilifa yu baax ngi foon, ay mag yu baax ñoo xam ni daanañu génn di alerter, di artu. Ñu baree bari joxoon leen nopp, daa leen déglu, waaye ñu bari ci ñoom tey ñu ngi ci biir suuf. Loolu saa yi soo ko gisee ci aw xeet, xamal ni xeet woowu ñu ngi dëgmal fitna joo xam ne buñ ko waajalul wut ay ndono, wut ay ndono. Ñoo ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañu woon, ay kàngam lañu woon, ñu daan wax lañ nit ñi di leen déglu, ñu tàmbalee na gis ñuy dem. Bu fekkente ne xeet woowa wutaluñ ñooña ay ndono, ñu ko dëgmal fitna joo xam ne buñ ci duggee mën nañ caa bañ a génn. Mbokk jullit yi, xam-xam bu néew tekki wut mooy nit day xam dara xëy Yàlla nangu ko ci moom, déedéet. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna Allaha la yaqbidu al ilma intizaan min suduri rijal, walakin yaqbidu al ilma bi qabdi al ulama, xata ida lam yubqi aaliman ittaxada annaasu ruusan juhala fa su'ilu fa aftaw bi gayri ilm fa dallu wa adallu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla du may nit xam-xam xëy di ko nangu. Déedéet, la nga xam doo xëy xëy Yàlla nangu ko, waaye Yàlla dafay jël boroom xam-xam. Loolu mooy jublu waayu yonent bi ci xam-xam bu jeex. Nee na day dem ba xam boroom xam-xam dooti fi des. Ittaxada annaasu ruusan juhaalan. Nee na nit ñi tànn ay kilifa yu xamul dara, jiital leen di leen laaj, ñu leen di tontu, ñu réer réeral leen. La chaque ni loolu it ku ko xool ci réew mii ñuy dund da nga ko fa gis bu baax a baax a baax a baax. Ndax boo dégloo rek tey jii ñi nga xam ne ñooy wax ci rajo yeeg di wax ci turi diine yi, ña ca jàng njàng mu leen may loola ñu néew lañ, ña ca ma am njàng mu mel noona ñu néew lool lañ. Ñu bare ci ñoom da ngay dégg rek bu la waxee ba àggal ni yaakaar naa ne noonu la war a demee. Te mbirum diine kese ngay gis ko ci wax ni man day jànguma waaye sama xalaat, c'est-à-dire loolu lu garaaw la. Man day jànguma sax waaye yaakaar naa ne mbir mi nii la war a demee. C'est-à-dire kon ñi jàngi woon seen njàng ba lu mu leen di jariñ, fekkente képp ku jàngiwut dama fenn toog fi nga toog jeexal sa temps ci la nga bëgg a jeexal. Bu ñu waxee ci diine nga ne man de jànguma waaye sama xalaat jàpp naa ne lii la war a doon. Kon xam-xam jaratul kenn di ko jàng, ndax ku nekk mën naa toog joxe xalaatam. Xalaat yooyu nag ñuy joxe ci diine, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mooy sànq nit ñi, moo leen tarxis loo. Bokk na ci màndarga yooyu, mbokk jullit yi, qillatul xayaai wa intisaarul waqaaxati. Buñ demee ba nit ñi amatuñ kersa, amatuñ worma, dëgër bët, xamal ni ñu ngi tàbbi ci biir fitna joo xam ne buñ gaawul dabaatal àdduna tukki. Yonentu nee na sallallahu alayhi wa sallam: sinfaani min ahli nnaari lam arahuma, qawmun maahum siyaatun yadribuuna biha nnaas, qawmun maahum siyaatun ka adnaabi albaqari yadribuuna biha nnaas, wa nisaaun kaasiyaatun aariyaatun mumilaat maailaat ruusuhunna ka asnamati albuxti almaila laa yadxulna aljannata wala yajidna riixaha. Yonentu nee na ñaari kuréel ngi ci sama xeet wi ñoo xam ne gisaguma leen waaye daan dikk. Genn kuréel gi mooy goo xam ne dañoo yor lu mel ni geenob nag rek di dóor nit ñi, moo xam darbul maanawi la wala darbul xissi, yor saw yat di dóor koo ëpp doole. Àdduna yaakaar naa loolu dong fi fees. Ñi ëpp doole yërëmatuñ benn yoon ñi ñu ëpp doole, not nañ leen, toog nañ ci seen kaw ba jàpp nañ ni sax dundug baadoole ci boppam maanaam mooy lekk suuf rek. Baadoola wërta dund. Àdduna ci fi mu toll foofu la ñuy dund. Ci jamono joo xamante ni li nekk ci àdduna bi buñ ko séddale woon séddale woon mu maandu, ku nekk dina dund dund gu tedd. Waaye ñenn jël leen boof ci xañ ko ñeneen ñi ci des. Yadribuna biha nnaas, loolu darbun maanawi la, mooy ñu ngi blessé ay doomu aadama ci maanaam xañ leen seen àq. Waaye ak darbul xissi, yoru yat di dóor, yaakaar naa ne tey am na ñoo xam dañ leen di tàggat rek ngir dóor. Buñ ne gànja galaay la génn nañ seen yat tàmbali dóor doomu aadama, te doomu aadama dafa sacré. Doomu aadama dafa doon koo xamante ni ku tedd la. Bala ngaa yëkkati ab yar di ko ko dóor, war naa fekk mu doon lu ko jar lool. Yonte bi nee na ñooñu wenn xeet wi la. Ña ca des mooy jigéen ñoo xam ni dañoo rafle, donte solu nañ, waaye dañoo jeng te ku leen topp ñu jengal la, te foo leen fekk ñu ngay sëf seen bopp ya ba mu fees dell, mel ni jigéenu giléem. Yonente bi neen ñooñu duñu yeyoo àjjana, duñ dugg àjjana, xetuk àjjana sax du leen xeeñ, bi maanaam bil xukmi duñ ko yeyoo. Loolu kon it li muy firi mooy ci ñaareelu xeet xaaj bi mooy ñàkk li nga xam ne moo di worma ak ñàkk li nga xam ne moom moo di kersa. Te mbokk jullit yi, alxayaa te mooy kersa baax na fu ne, waaye gën naa baax fi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde, te mooy jigéen. Parce que jigéen mooy ndab li nga xam ne ci la Yàlla di yàq lépp luy dugg ci biir àdduna. Njabootuk àdduna Yàlla nga koy dëxëñ ci biir jigéen. Moo tax jigéen jikko yi muy am ja ca gën a kawe da caa bokk mooy alxayaa, mooy am kersa ci sa wax, waaye am kersa ci say jëf, waaye am kersa ci sa doxin. Wa jaat ihdahuma tamsi Ala istihyaa. Ca xissab yonentu Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam, sunu borom ba muy nettali jigéen jooju nga xamante ni Muusa da leen a rootaloon, nee na ba muy dox mu ngay dox doxiinu kersa. Te sunu jigéen ñi tey day seeni doxiin bari ci ñoom sore na lool ak doxiinu kersa. Doxiin yi ñuy dox day la ca yonent bi teg mooy maailaatun mumilaat. Ku dof dof maanaam ku moytuwut man nañ laa jengloo. Jengloo nañ koo xam ne ku baax la, ku yiw la, boroom diine la, waaye nag daa moytuwul. Ndax kat mbirum jigéen ju sàmmwul wala juy jenglaate moom la ca waykat ba wax rek: inna salaamata min hindin wa jaaratiha an laa taxulla bi waadin qurba waadiha. Nee na mbokki Jaara Hinda ki mbokkam daal mucc ci ñoom moom amul dara, amul wilaaya, amul leneen. Mooy fu ñu toog nga toog fa ca des rek. Waaye booy jàgg di jonjoog ñoom, bu yàggee rek mën nañ laa jàdduloo. Kon loolu li ñu ciy wax rek mooy kersa gi nga xamante ni manqué na lool. Xoolal nit ñi li ñuy génn ci seen gémmiñ di ko jëme ci ay kilifa, di ko jëme ci ay boroomi xam-xam, waaye di ko jëme ci seeni mbokki jullit, di ko jëme ci seen mbokki nit sax. Dem nañ ba léegi kuy wax te saaga woo, wala nga wax te xaste woo, wala nga wax te révélé woo ay secret, sa wax dootul saf xorom. Bépp site boo xamante dañ ko ubbi, boroom ma, maanaam boroom site ba doon koo xam day révélé ay secret, day wane ay jigéen yu def yaramu neen, dafay wane wax ju bon. Site boobu mooy ëpp ay vues yoo xamante ne ñoo koy topp di ko seetaan ci YouTube bi. Waaye bépp site boo xam ne pour jàng ak jàngale la ak informer nit ñi ak yar leen, maanaam nit ñu néew moo leen di topp. Loolu moo lay expliquer lan moo tax plateau télé yi amatul benn sens, amatul benn njëriñ. Dootu ci di wootee, dootu fa woo, maanaam dootuñu fa woowate ay boroomi xam-xam, waaye ay nit ñoo xam ne daanaka ñoo gën a suufe ci société ba, ñuy jël ay temps yu bari di leen ko jox, nit ñi di leen seetaan, parce que lan mooy nit ñi foofa lañ bëgg a xool. Te ñoom ay commerce, dañuy commerce rek, ay centre commercial lañ yor. Fépp fu leen wóor ni bu ñu fa taxawee nit ñi fekk leen foofu la ñuy taxaw. Loolu kon buy am lu muy tekki, dafay tekki feebar bu ñu feebar ñun. Parce que bu ñu demee ba ñooñu ñoom léegi ñoom lañ gën a jox gëdd ci sunu biiru xeet, muskila am na. Kon mooy yonent bi li mu waxoon ñëw na. Loolu mazharun min mazahiril fitna. Bokk na ci màndarga yu mbokk jullit yi mooy dayaaul amaanati bayna naas. Mooy bu ñu demee ba kóolute kenn wóolootul kenn. Maanaam képp koy jëflanteel moom da ngay jàpp ni feeg naxu la ci ngay jàpp ni moom naxagu la, waaye moom ba keroog mu lay bañ a nax moom da ngay jàpp ni da lay nax. Yaakaar naa ni loolu it gis nañ ko bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis jenn jëm bés naa ñëw ci moom ni ko mata saa, kañ la àddunay tukki? Mu ne ko ida dayaat al amaanatu fantadiri saa. Nee na bu dee ba kóllëre amatul, xaaral, néggandikul tukkital àdduna. Mu ne ko kayfa idaatuha ya rasulallah, naka la kóllëre ak kóolute di réere? Mu ne ko ida wusila al amru ila gayri ahlihi. Maanaam bu ñu demee ba mbir yi ñu jox ko ñu ko yeyoowut, nee na ko fantadiri saa, xamal ne àddunaa ngay tukki. Mbokk jullit yi, jullit dafa bokk ci ay melokaan yi nga xam ne moom bu nekk war naa rot ba mu des moom mooy kóllëre. Jullit du fecc kóllëre. Jullit du wax mu deñ te fekk ne da koo jublu. Lépp lu mu la wax da koo nar a def. Waxuñu nag lépp lu mu la wax da koy def, ndax loo wax def ko moom Yàlla rek ko man. Waaye nag lépp loo wax fexe koo def, na am yéene ji ba xam ne bu empêchement bu ko jar mooy am ba tax doo ko def. Ndax kóllëre Yàlla subhanahu wa taala daf koy laaj ëllëg. Inna al ahda kaana mas'uula. Kóllëre Yàlla daf koy laaj. Nit ki la wóolu ci secret, ngeen dem ba jamono boole leen, ngeen soosoo ay xol, xamal ni loola bokk nag la la boole woon ak moom démb de. Kooka moom bàmmeel la jëm bu dee lu ñu war a nëbb. Ki nga xamante même sax ak buumug sëy dafa doxoon seen diggante yéen ñaar, ba Yàlla subhanahu wa taala dogal ñu tàqali ko, kooka moom fexeel ba ak lu mën a xew la doxoon seen diggante yéen ñaar moom na yem sa diggante ak moom. Waaye ki nga xamante ni kóllëre xaritoo dafa doxoon sa diggante ak moom, Kazalika bu demee ba leneen xewit, loola moom na nga ko sàmm, ndax saa yi soo ko révélé, saa yi soo ko génnee di ko vilipender, saa yi soo ko génnee di ko wane ci biti, wanewul ñàkk solo ki ngay wax, waaye ñàkk solo yow mi wax lay wane. Parce que dafay wane ni yow matoo nit, dafay wane ni yow matoo dëgg-dëgg ab jullit, dafay wane ni yow matoo kilifa. Ndax koo xam ne saa yi su meree wax la mu xam lépp, saa yi su wuteeg yow waxal la ba waxal la loo defut, kooka bu yàggee ci àdduna day dana dem ba fu mu toog dana fa néew lool ay xarit, ndax kenn dootu ko wóolu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na kóolute googu sax dina dem ci nit ñi ba dañ naa wax, dañuy wax naa inna fii bani fulaan rajulan aminan. Soo demee dëkk sàngam diw de moom lu mu la wax dina ko def. Nee na nit ñi dañ dem ba àgg foofu. Est-ce que àgguñu fi? Ah, wala boog jege nañ ko. Da ngay dugg ci dëkk ñu ne ah diw de loo ko dénk du sànk. Ci dëkk bu lëmm ñu naan la diw loo ko dénk du sànk, c'est-à-dire kon mooy yéen am ngeen problème. Dëkk boo xamante ne ay junni junni nit ñoo fa dëkk, ñu lay tuddal ay ñaari nit, ñetti nit naa la diw de moom loo ko dénk du sànk. Ça veut dire loo bëgg a wax ci ñi fi des. Kon problème am na. Li waroon a am mooy dëkk bi, dëkk bii loo fi dénk nit du sànk kay, loolu mooy bu baax bi. Ah, dugg nga ci dëkk boo xam ne loo fi dénk nit du sànk, waaye bépp dëkk boo xam ne yaa ngi fay dugg ñu naan diw loo ko dénk du sànk, xam ne dëkk boobu am nañ problème. Parce que xoolal kenn wala ñaar nit ci ay junni nit. Yonent bi nag nee na danañ dem ba àgg foofa. Nee na dina dem ba sax nit ñi di jënd di jaay, al amaana dootu am seen diggante. Kii jaay day fexe ba la muy jaay jar rek, ak nu mu ko jaayee nag, ak lu ca mën a nekk ci ayib, moom na fexe ba njaayam jar. Waaye kii jënd it dana fexe ba jënd ak nu mu ko jëndee, moo xam sax dalay nax. Te loolu bu ci nekk ci ñaar yooyu, yonent bi yar na ci xeetu lislaam. Nit ñëw na di jënd aw fas, ki ko koy jaay jaayee ko, wax ko prix, mu ne ko déedéet, sa fas wii ëpp na prix bi nga may wax. Subhanallah, noonu est-ce que àgg nañ foofu? Sa fas wii nga ma bëgg a jaay ci prix bii nga wax ëpp na ko, dinaa la ko jënd, dinaa la ci tegal nangam jënd ko. Mais ñaata ci ay jullit ñooy ñëw xam ne dañuy profité ci souffrance doomu aadama yi, ci seenu ñàkk, ci seeni xat-xat pour amee alal ci ñoom? Ñaata la? Man de damaa tollub diggante, bëggoon nga dimbali ma ci nangam. Nga ne ko ah yow xanaa sa tool bi jaayoo ko? Lan moo fi indi sa tool bi jaayoo ko? Ça veut dire que yaa ngi bëgg profité ci souffrance am moom pour bëgg a jël alalam. Ah waaye sa kër gi de xanaa moom doo ko jaay, sa oto bi de xanaa man ne man moom de sa oto bi de boo ko jaayoon sa aajo faju. Ça veut dire que yaa ngi koy yóbbu ci mu yëg ne alalam ji war na koo mën a jaay ngir faj soxla soosu. Te lislaam jàngale wut loolu. Wa in kaana zu usratin fa nadiratun ila maysara. Maysara maanaam nit ki nga xam dafa ñëw am problème di la ko diis si, bàyyi fi ay nit ñu baree bare bari, faw nga bàyyi loolu ci xel. Kii ñaata nit la romb ñëw ci man, kóolite googu dafa rëy. Soo ko mënee nga dimbali ko. Mag ñi daanañ def lu doy waar, da nga daan ñëw ci ñoom leb leen, duñ ko am de, ñu la waa baax na toogal déglu, dem ñoom lebi ku ñu yaakaar ñëw jox la. Kooku wut ñaar ñooñu ak ñoo wuti. Ki nga xam dafay dem di lebi ngir ñëw fajal la sa aajo, ak ki nga xam da nga ñëw di ko wax sa problème mu lay tuddal say alali bopp yoo ko mën a jaay wala yoo mën a dugal ci ngir mu lekk ko, c'est diamétralement opposé. Mais kii jaay ni ki nga xam dafa yor alalam di ko jaay, gis ko ko bëgg, nu mu ko mën a emballage, nu mu ko mën a nëbbee ba nit ki mën koo jënd, dina ko def. Te xamal ni boo ko lekkee it lekkoo dara lu am solo. Moo tax nit ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kii jënd ak kii jaay suñ dëggoo wax ca man, buñ dëggoo ca la ñuy jaay, Yàlla dana leen barkeelal. Waaye bu ñu dëgguwul, Yàlla dindi barke. Boo naxee nit ba jaay ko alal ju baaxul, wala nga nax ko ba jaay ko loo xam ne valeur bi nga ko ko jaayee tolloowul ak wala tolloowul ak lim la jox ci alal, man ngaa jël alal waaye doo am barke. Te xoolal nit ñi liñ yor ci alal, mais xoolal problème yi ñuy am. Sirru bi fan la nekk? Maanaam problème bi fan la nekk? Nekkul ci lu dul li ñu yor moo barkeelul. Parce que xaaxida bi dox tey ci àdduna mooy alxalaalu ma xalla fi yad. Li dagan daal mooy li ma jot, nu ma ko mën a jote nag baax na.
Mais du noonu, alal ju lewul du law, alal bu lewul du law mukk, te biir bu ca regg ràgg. Loolu waxi wolof la, mais wax ju gudd la nag. Maanaam fexe ba am rek, bu dee mooy sa yitte, d'accord, mën ngaa lijjanti jaxase fee, nax kee, lijjanti fee ba am, waaye boo xeful day fa ngay mujjee moom musiba lay doon. Kon loolu yonent bi, loolu mandarga la ci mandarga nii saa yi su jul ñi dee bay dund crise boobu, loolu fitna la. Waaye bi ci des mooy kasratul xurubi wal mawt, mooy bu ñu demee ba xeex yi takkarnaase, dee yi tegaloo, loolu ci mandarga fitna la bokk. Xeex yi nga xam ni ñaare doo xam sax lii di tàkk lu ko taal, en fait lii di tàkk nii lan moo ko taal. Yow boo dee def analyse doo ko xam, da ngay jékki-jékki rek gis lu ni jékki-jékki rek ni jëppët di tàkk. Moo xam xeex bu dox ci ñaari nit la, parce que nit ki xeex ak nit ba rey ko, ñu ne ko lu mu la def, ñu ni moo jël sama 20, ci aw 20 lañ xeex, ci kaasu kafe laa ko rey, ci wax ju ñàkk fayda ci nga ko rey ba pare taxaw nee ni jomm, c'est-à-dire loolu problème la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: walladi nafsi bi yadihi la yatiyanna ala nnaasi zamanun la yadri alqaatilu fi ay cheyin qatal wala yadri almaqtulu ala ay cheyin qutil. Nee na jamono dina ñëw nit rey nit te doo xam ci lu mu ko rey, rey nit ba pare ni yàjj taxaw. Te ak yambare, maanaam ak yambare mooy ñàkk maîtrise. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne laysa shadidu bi suraa innama shadidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab. Nee na jàmbaar du mooy ku mën a jàggi nit ñi di ruur, waaye jàmbaar mooy koo xam ne su mere dina mën a maîtriser boppam. Parce que yow mi nga xam da nga am ak nit problème, nga jël paaka ni ko suuj, yaay njëkk rëcc yow. Ba paaka ba duggee ci biir ba rek ba mu wane dee na yow booba nga rëcc woon, ça veut dire loolu mooy ak yàmbare. Jëf joo xamante ne fa nga koy defee foofu nga koy rëccoo, loolu mooy ak ñàkk, maanaam am loolu mooy ñàkk solo. Waaye nit ki mat am maturité mooy nit koo xam dañuy mën a jël ay tooñ yu bari teg ko ci kawam, bu pare mu mën a maîtriser boppam ba du def njaaxum. Parce que it nag noonu la nit di doone ab sang. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon fayantoo kon tey du àgg fii. Lu ne lu bon def nañ ko ko, waaye lu ne lu bon lu ne yéene nañ ko ko. Ànd ak ña ko doon def ñëpp mu baal leen, ña ko doon def ba mu jekk, ba mu leen jekkoo mu baal leen. Am na ñoo xam ne ca saasa la leen jekko. Benn ci ay xasawaatam dafa génn di dallu ci genn garab, benn waaye fekk ko fa yor jël jaasi ji tiim ko ni ko tey jii ku mën a dox sama digg ak yow, mun wax naa Yàlla, Yàlla muy dox ci diggante aji tooñ ak comme nar a tooñ. Waaja loola Yàlla def ci moom ak tiit ba jaasi jarot. Yonent bi jël jaasi ni ko waa man nag, mun ko xanaa ngay ku baax rek, mun ko doxal moo solo. Maanaam jullit foofu lañ bëgg mu àgg fa. Nit ñu suufa ñi fi ñu lay woo bu leen fa wuyu. Faw nit ki boo ko bëggee doon ab sangam fokk nga tiim ko ci ay jikko, mu di la tooñ te doo ko yëgal ni ko sax tooñ gi yëg naa ko. Waaw, foofu la mbir bu ko yëgal ne yow tooñ gi yëg naa ko, parce que am na ñoo xam ne loolu dong lañ bëgg, mooy feek ñu ngi yëg ni li ñu lay def yow yaa ngi koy yëg, ñoom lañ bëggoon am nañ ko. Fexeel nag yow ba yëgal ko ne ko li nga may defal, li nga may def yëguma ko. Nee na dafa am góor goo xam ni da daan am pénc ngoon gu jot nit ñi dañuy ñëw di naan si xëy na café wala yu demee noonu daal, di fa waxtaan si daal. Am ku ni daa mere kilifa gi, toog ay fan ñëwul weer bam ni xam naa daal yëgul kenn woowu si ko kenn tudd ko, mu daal di dellusiwaat di waxtaan ba sëñ bi ne ko ah waaye yow na ngeen def nag waa kër gi, ah yow de macha allah, yow de démb sax gisuma la. Mu ne ko ah sëñ bi yow man daanaka weer a ngi ñëw fi. Mu ne ko ah man de dafa jàpp ni démb doog gi ñëwut. Doomu aadama nit ñi lay bëgg a dugal ci suufe yooyu bul ko nangu, parce que loolu la ñuy bëgg à chaque fois ñu di la teg ay misère yoo xam ni yooyu rek moom moo leen ci neex. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dina rey nit te du xam li mu ko rey, waaye dinañ rey nit te du xam ci luñ ko rey. Ndax rey nit ci kaasu café, rey nit ci 20 dërëm, mais loolu ñàkk sago la, mais fitna la tam, parce que nit ñi dañuy dem ba dootuñu, maanaam dañuy woyof daal, dañuy woyof. Juróomeel bi ci li nga xam ni ci màndargay fitna la bokk mooy tughyaanul maddati wa istifaadatul maal, alal ju tasaaroo. Maanaam Li nu am tey ci alal moom sunuy maam amuñu ko woon de, mais jàmm ja sunuy maam amoon ñun amuñu ko. Loolu la question la, war nañ ko lijjanti. Ku ci nekk mën ngaa yëg ci sa bopp ni man tey li ma yor ci lu ma moomal sama bopp, sama baay amu ko woon. Waaye ci jamono jooju nga yëg ni it jàmm ja sama baay amoon amu ko, amu ko. Lan moo waral loolu? Loolu fitna la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du alal laa ragal ci yéen, mal du ñàkk laa ragal ci yéen. Mal faqru axsha alaykum walakin axsha alaykum an tubsata alaykum dunya kama busita ala man kaana qablakum fatanafasu fiha kama tanafasuha fa tuhlikum kama ahlakatkum. Rawaahu Buxaari. Yonent bi nee na yéen xeetu lislaam du ngeen ñàkk, la shakk. Réewu jullit yépp alal ju dul jeex la fa Yàlla def. Ba Sénégal gi gis ngeen ko, alal ju dul jeex la fa Yàlla def. Yonent bi ko waxoon, nee na jullit yéen du ngeen ñàkk. Kooku wax yonent bi la, du guddee àll bay fanaan. Mal faqru axsha aleykum, jullit yi du ngeen ñàkk insha Allah, danañ am moom. Jullit ñi danañ am alal de. Waaye nee na li ma leen di ragalal nag mooy ngeen di xëccoo alal ba mu alag leen comme ni mu alag woon banu Israël. Te foofu nag moo jëral lijjanti. Nit ñi xeex ci alal ci àdduna, di xeex ci ay poste, di xeex ci ay pal, di xeex ci alal, bay tuurante ay deret, di rayante, di liggéeyante, di yàqante ay der, ngir lan? Ngir alali àdduna joo xam ne bis boo faatoo montre ba nga ca takkoon sax du taxaw, dañ koy tekki takkal keneen. Kër ga nga dëkkoon dañ la fay génne, boo xeful sax kër ga boo guddee dee doo fa fanaan, dañ naan dañ ko yóbbu ca morgo ba, yéenee tuñ la kër ga yow, say mbokk di la daw, kuñ ne kaay nga xool ko mu ne moom kay baax na, defar nañ ko ba noppi, nan ko génne rek nu daal di taxaw julee ko. Sëñ bi ku mel noonu, lu ñàkkee noonu solo, ndax tax na war naa tax doomu aadama àdduna muur ko ba tax na mu yàq àdduna wala mu yàq àllaaxiram wala mu yàq digganteem ak boromam subhanahu wa taala. Moo tax yonte bi nee na li may ragal mooy ngeen di xëccoo alal ba mu alag leen. Te loolu la shakka ni ñoo ngi ci, te màndarga la ci màndarga yi li nga xam ne moo di màndarga yi fitna. Mbokki jullit yi, danañ jaar ci ñetteelu tomb bi rek, jaar bu gaaw, mooy fitna nag bu demee ba am lu muy indi, lan lay indil ñi ci dugg? Ndax mbir mën nga koy séen nii rek di ko jeeneer, mu rafet lool ci say bët, te fekk na xamoo dëgg-dëgg la ca nekk. Bokk jullit yi, bokk na ci li fitna di jur mooy rotal ay bakkan, waaye rawatina ñi nga xam ne seen yoon nekku ci. Ñaara ñi nga xam ne ñoo taal fitna, la ñuy gën a indilaat nit ñi mooy di rotal bakkani jàmbur yoo xam ni ñoom seen yoon nekkul woon ca mbir ya, comme ni ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee: tadharu alfitanu wa yakthuru alharaj. Qaalu ya rasulallah, ma huwa alharaj? Qaala alqatl alqatl. Neen fitna saa yi su ñëwee danañ ci faagaagal ay bakken yoo xam ni seen yoon nekku ci. Te mbokk jullit yi, nit ki de bu fekkoon dañ koo tànnloo ñaar, ñu faat bakkanam moom ak moom mu faat bakkanu keneen, na tànn ñu faat bakkanam. Waaw, bu fekkee ne mënut a mucc ci ñaar yooyu, fal yakun abdahu lmaqtuul, fal yakun abdahu lmaqtuul, na tànn moom nekk ku ñuy rey ki te mu bañ a rey bakken. Mbokk jullit yi, bakkanu doomu aadama rawatina ab jullit dafa foor. Yonente bi nee na waman, Yàlla nee na waman yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu adaban azima. Nee na képp koo xam ne rey nga ab jullit te tey ko, yow sa kër sawara la, Yàlla mere na la, waajal na la mbugal moo xam ne mu tar la. Moo tax ab jullit bu mu doon mukk sabab ci tuur benn bakken, bu mu doon sabab ci loolu. Ñaareel bi, mbokk jullit, mooy ab faslul afraadi an il mujtama'i bi tasridi wal ibaad. Bokk na ci li muy jur mooy nit ñi dëkkuwaay yañ moomoon dootuñu ko moom. C'est-à-dire fekk ñu naan diwa moom lii, fitna amul. Mais bu fitna xasee am, moomatoo dara yow, kenn moomatul dara. Même réew mi nga dëkk moomatoo ko, même réew mi nga dëkk moomatoo ko. Man nga ko génn, mën nañ laa exiler, mën ngaa dawale sa bakkan, bàyyi lépp loo amoon. Moo xam tabax ya gën a rafet la, moo xam oto ya gën a rafet la, moo xam usine ya gënoon a mag la, Mën ngaa xëy teg sa një ngir rawale ji sa bakken, ndax bakken moom lépp lu muy xëccool loola ñàkk. Kon képp kuy taal fitna ak di ca dox di jëm, xamal ni mën ngaa dem ba yow la nga amoon lépp nag ba taxoon ngay wut leneen loo dolli, ndax kuy taal fitna looy dolli, ndollente ngay wut. Lii nga am doy mën naa wut dolli, bu fitna ñëwee nag la nga amoon da nga ko ñàkk far, te dootoo jot ci la nga doon wut. Moo tax lu jara def ndànk la. Bokk na ci li muy jur mooy intihaakul xurumaat wa taxribul mumtalakaat wa ixtisaabin wa nahbin wa ma ila zalik. Maanaam day fexe, day fekk la ngay liggéeyoon ci junni téeméeri at wala téeméeri at yu baree bari, mu xëy xëy ci diggante suba ngoon mu daal di koy écraser, yàq ko. Dëkk boo xam ne ay fitna béjoo am na fa, lu fitna ja gaaw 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 dana fa yàq loo xam ne ci ay at yu baree bari lañ ko liggéeyoon. Danañ ca nangu alali jàmbur, fekk nga yor sa alali jàmbur, nit ñëw teg ci loxo wala mu dem yàq ko, te doo ko mën a jooy fenn, ndax jamono fitna amul koy jooy. Tey bu njekki-jekkoon dëkk bi yëngatu, mbooloo mu baree bare jaar sa kër taal ko dem seen yoon, wala jaar ci sa usine taal ko, ci kan nga koy jooyee? Kenn du la ko fajal, parce que amoo kenn koy mën a teg loxo ni kii moo ko def. Waaye it day indi maanaam xotti war maay nit ñi, fekk nit ki rey ko ci kanamu mbool rakkam, ci kanamu doomam, ci kanamu baayam, ci kanamu jabaram. Loolu gis nañ ko ci ay réew. Xam ngeen ni li xewoon Rwanda, yal na Yàlla musal meneenum réew mu mën a doon mu tàbbi ci lu mel noonu. Te mooy xeet woo xam ni Tutsi yi ak Hutu yi dem ba am lu ñu tuddi bot di konti ci biiru xeet. Yeneen loxo yi biti ñëw duggal ci seen loxo ba guerre civile bu metti am ci ba 94 daanaka. Dañ naan fekk nit ci kanamu ay doomam ak i jabaram ñu ko deqat rendi, fekk nit ci kanamu baayam ñu tër ko ne ko deqat rendi. Sëñ bi, loolu lan moo ko gën a metti ci xolub doomu aadama? Te fitna nag mën naa jur loolu lépp. Kon képp koo xamante ni yaa ngi dox di kolaas, di kolaas fitna, di ko kolaas nii, na nga def ndànk, ndax bis bu la wuy see rek li lépp mën naa am. Waaye day indi zaxzaatul amn al aam wa fuqdaan al istiqrar wa tawazun ijtimaai. Maanaam day tax ba sécurité moom dootul am moom. Dal gi nga amoon, mën a xëy dem liggéey, añ jot nga añ, reer jot nga reer, tëdd nelaw ci jàmm, moom dafay jóge moom. Bis bu ne yaa ngi fuglu loo xam ne mën naa ñëw dal ci sa kaw wala mu dal ci sa njaboot. Ba nag léeg-léeg sax nit ñi dootuñu mën a muñ loola, dañuy daal di gàddu seen alal, seen mbooloo dañ mën a gàddu rek teg seen jëx, donte sax dañuy génn seen réew. Moo tax Yàlla ba mu wax ci misaalum fitna dafa ne: daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainna yatiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'umi llah fa adaqaha Allahu libaasa aljuu'i wal xawf bima kaanu yasnaun. Nee na am na ay dëkk yoo xam ne dañoo amoon stabilité, dal, am jàmm, juboo ci seen biir, di demlante, di dikkalante, ngénte yeeg céet yeeg dëj yi, yooyu buy am mooy jàmm am rek. Nit buy dee, mbooloo mu bari bari taxaw di ko suuli, jàmm am. Mais bu jàmm amul, ay junni nit ay faatu, kenn du leen tala suul. Kon bu junni nit bàyyee seeni itte ngir kenn nit di ko taxaw di ko suul, jàmm am. Waaye bu jàmm amul, wal iyaazu billaahi, leneen ay am, Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla nee na nag ba nit ña amee jàmm jooju, fa kafarat bi an'ami llaahi, ñu weddi xéewali Yàlla. Weddi xéewali Yàlla bokk na ci mooy Yàlla may la jàmm, nga mel ni jàmm ji neexu la, di wax ne danoo sonn ci jàmm ji. Comme ni banu Israila waxoon: lan nasbira ala taamin waxidin fad'u lana rabbaka yuxrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna alladi adna billadi huwa xayr ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum wa duribat alayhim dhillatu wal maskana wa baa'u bi ghadabin min Allah dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llah. Loolu moo leen ci fekk, mooy dem bañ li la Yàlla jox nga xeeb ko daal, di wax ne daal nun daal du ma bëgg ñam leneen. Ah, bu ngeen amee leneen nag, la ngeen amoon di ngeen ko ñàkk. Bi ci des mooy intisaarul majaati wa dankil aysh, mooy dem ba xiif ak dund gu wàñsu juddoo ci, ndax nit ñi moom mënu ñuy consommer lu ñu produirul. Da ngay dem bay mën a am loo dunde, wala nga dem commerce mën a am loo dunde. Waaye nag bu fekkente ni fitna am na moom, kenn tëlatu la dem tool, kenn tëlatu la dem bureau, kenn tëlatu la dem dara, te li ñuy lekk moom day jeex. Bu boobaa, wal iyaazu billahi, majaa mooy am, dund goo xam ne gu tar lool mooy am. Te réew yi nga xam ni ñoo jaar ci loolu xam nañ loola lu muy Lu muy tekk? Ndax dëkk yoo xam ne daanaka boo mosaan a am lu tolloo ab dërëm ci ñun, mën nga am ñeenti mburu, ndax ñoom seen dund mburoo ci ëpp, lu mel ni Libi. Nga dem ba boo xeful, boo bala nga am benn mburu di nga joxe ñeenti dërëm. Mais loolu fitna la. Libi war naa yee képp koo xam ne nit nga koy yeewu. Dëkk bu naat la woon, lu bari ci lu ñuy dund daawuñu ko jënd, courant daanaka daawuñu ko fay, doo fay ndox, citoyen bu nekk dina am kër, saa soo bëggee jàng da ngay jàng gratuitement. Ñuy wut leneen. Lu ñuy wut mooy lan? Maanaam démocratie. Man daal xawma démocratie mooy lan rek. Ah, démocratie, démocratie, aywa. Léegi am nañ démocratie nag, ñàkk nañ lañ amoon, mooy droit d'expression. Droit d'expression mooy bu ñu bëggee wax nga bàyyi ñu ñu wax, mais d'accord, mais terewuñ kenn mu wax, mais waxal ak njub. Même xataa bu ñu tere woon, bu ñu tànnaloo woon doomu aadama ni ko waxal loo bëgg a wax, boo bëggee saaga saagaal, boo bëggee xaste xasteel, boo bëggee ŋàññi ŋàññal, mais da ngay dund dund gu wàññi. Waaye yow bàyyi nañ la ak sa diine, xeexuñu la ci sa diine, yaa ngi jaamu Yàlla, yaa ngi am jàmm. Ñi yor nguur gi ñu ngi koy doxal, te lii war ci wàllu réew mi ñu ngi koy doxal. Loolu nag laa wax. Bu boobaa looy tànn boo amee xel? La chaque ah man de bu dee man damay tànn ni yor nguur gi nañ ko jaarale ci yoon, maandu, àtte yi tegu ci yoon, ñu wàccoog àqi citoyen yi, te ñun ñu bàyyi ñu sunu diine, ñu jaamu Yàlla. Noonu loolu la ñuy tànn. Waaye nag ñu dem ba ñeneen ruux leen di leen wax ne leen yéen dañu ay dictature ngeen am, réew mi ñi ko yor dañ leen a not, ñu jóg di laaj leen ba la fa am am fa. Kon jullit bi war naa moytu loolu. Bu ñu demee ci yooyu nga xam ne mooy ay jeexintalam yi muy indi, mooy day dem ba nit ki dootul am diine, ndax diine it dafa am ci lu muy aju. Diine dafay am ci lu mu aju, te li ñu tudd ak daruraatul xamsa, te mooy juróom yi nga xam ni bépp yonant bu mus a ñëw wala bépp xeet bu mus a ñëw, juróom yooyu faw ñu sàmmal leen ko ngir ñu mën a am jàmm. Juróom yooyu day dem ba bu fitna amee dootoo ko mën a sauvegarder, te muy at diin. Fitna day xañe diine. Dem ci jàkk ji julli ji ñëw nekk ci jàmm, day fekk daal jàmm am rek. Waaye bu leneen amee, julli mën naa jot sax te doo julli. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mu xandaq boole na ñaari julli, dem na ba tàkkusaan ci biir timis la ko julli. Mu ni fitnaanu teg lii saxalat naa an salaatil wusta, noonu tee julli tàkkusaan. Loolu fitnaa ko waral. Waaye an nafs, bakkan dootul, an nasl, aw xeet amatul, ak mbokkoo buñ koy wax, kii sama mag, kii sama baay, kii sama ndijaay. Loolu bu fekkee dañ koy wax mooy fit jàmm am rek. Waaye bu pëccoxoo amee, yooyu yëpp dafa jóg. Almaal, alal, képp kuy toog di wax ni maa moom lii, nit ñi nangul la ko, ça veut dire nit ki li mu moom mooy li ko nit ñi bàyyeel, loolu la moom de. Waaye yow doo kenn ci biir mbooloo mi. Tey buñ taxawoon nga ni maa moom li, ñu la moomoo ko, moomoo dara. Nit ki alalam mooy li ko nit ñi bàyyeel. Waaye bu fitna amee, nit ñi duñ la bàyyi ak la nga moom. Ba ci sa biir kër danañ fa ñëw jël fa lañ bëgg te doo ci mën dara. Wala aql, xel mi nga xam ne lislaam dafa ñëw ngir sàmm ko, bu fitna amee mën na ko yóbbu. Mbokk jullit yi nag, dañuy tëb boobu rek dëgg nag ci li nga xam ne mooy doomu aadama ji nag nan lay def ba moytu fitna. Te loolu daanaka mooy xolu waxtaan wi, waaye dañ ciy jaar rek jaar bu gàtt, ndax waxtu wi mu ngi dàqante ak ñun. Waxtu wi li ci des bari na. Naam, bi ci njëkk mooy doomu aadama ji ngir mu mën a moytu fitna mooy mu am li ñu tudde ar rifqu wal liin wa ta'anni wal xilm. Mooy nit ki jamono ju ne dafa war a dal, ab jullit, waaye rawatina jamono bu àdduna yëngutoo, war ngaa dal, war ngaa ànd ak ko lewet, war ngaa nekk ko ndànku. Ndax yonent bi wax na ci jikko yooyu ci rifq, te mooy def ndànk. Nee na inna rifqa laa yakunu fi shay'in illa zaana wala yunzau min shay'in illa shaana. Nee na ndànk ak dal, luñ ko lu mu nekk mu rafet, waaye lu mu génn mu ñaaw. Xaabare, nit ko xaabare Waxuma la sax fitna ji ngay indi, mais dettal gi ngay dettal sa bopp bis bu ne, ndax da nga ñëw dugg wax ba àgg, ñu ne waaye sëñ bi boo pourtant boo laajoon de li nga def doo ko def, nga ne ah, ñu ne pourtant boo laajoon de li nga wax doo ko wax, nga di ndó kayf. Te loolu lan moo la detteel? Mooy sa ñàkk dal. Loolu nag moo lay detteele ci sa jëmmi bopp ji. Bu jamono fitna amee, boo jëfandikoo sa xaabare googu rek, musiba am. Nit wurta nangu ñu naan bu fi diw nekkoon, cay bu fi diw nekkoon, kay fa léegi ñi fi nekk nag, bu fi diw nekkoon ne moom loola kenn du ko nangu. Léegi kon mooy bu fi xaabare bi ñu nekkoon, bul nangoo doon am xaabare ci penc mi. Li nga xam ne kenn ñi moo koo wax bu ko wax, parce que nit ñi chaque jour li ñu bëgg wax duñ ko ñeme wax day, waaye dañuy wut ku leen ko waxal. Ay ba diw ñëw moom kay bu fi nekkoon ba léegi, aywa kay fa. Bul nangu loolu. Jullit du mel noonu. Bu fi nekkoon ba léegi di ngeen def rek laa def, mooy damay toog di déglu. Yonente bi ne inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa, Yàlla dafa dal te dafa bëgg ak dal. Xoolal Yàlla tooñ gi ñu koy tooñ, bu dalul woon kon ba léegi alak nañu, waaye tooñ gu ne dinañ ko ko tooñ mu néggandiku nu rek. Kon nit ki dafa war a am patience, dal, dal. Kon jamono fitna dal, waaye lewet. Aw tàngoor moom musta doon tagg nit nag, dina ko nattoo Yàlla, dina ko nattoo nit. Nit koo xam dafay am aw tàngoor woo xam ni da koy judduwaale, waaye da nga koy jéem a xeex nag, di ko jéem a xeex, di ko kooj ba mu wàññi ko bu jeexul. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa am koo xam ni muy Aws ibn, muy Ashajj Ibnu Qays, Ashajj Abdul Qays. Yonente bis da ko xool ba xool ko ni ko kaay, mu ñëw, mu ne ko inna fiika xaslatayni yuhibbuhuma allahu wa rasuluhu. Yow daal ñaar jikko ngi ci yow yoo xam ne Yàlla ak yonente bi bëgg nañ ko, alxilm wal ana. Ku lewet nga te ku dal nga. Te est-ce que xam ngeen lu tax mu wax ko? Mooy dañoo ci amul wufuut, mooy atum juróom-ñeenteel mi ci gàddaay gi, at moo xam ne ñëpp a ngi ñëw di def ay délégation jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa dëkkam bi ñu ñëwee dañoo bàyyi seen gileem yaag bagage yaag lépp rek, daal di fëx wuti kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Même yére yi solo sax suñu wuñ ko. Ashajju Abdul Qays moo jël gileem yëpp yeew leen, jël bagage yëpp rangé ko, dem sangu ji, solu col gu dëppoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee fekk mbooloo mi bari la, mu toog ci ginnaaw. Yonente bi da ko xool ne ko yow mooy de kaay. Ba mu ñëw mu ne ko kon toogal fii. Xoolal ñee lañ doon wut si kee ak dalam aku lewetam may na ko ko. Kon nit ki pour mu mucc ci fitna fokk mu am ñaar jikko yooyu, ar rifqu wal liinu wal anaat. Nekk ku lewet, nekk kuy jéggale di jëllale, nekk nit ku dal, nekk nit ku dul gaaw a jël position ci lu mën a doon, moo xam ci nit ki la, moo xam ci lu mën a doon, moo xam ci xibaar yi ñu lay indil. Rawatina boo dee kilifa goo xam ne sa kaddu mën naa yóbbaale mbooloo mu bari, bul gaaw a jël position mukk ci nit wala ci mbooloo wala ci ay xew-xew. Saa yi suñ la indilee mbooloo, parce que kilifa gu nekk wala ñu mel noonu mbooloo leen di wër, te ñu leen di wër ku nekk sa intérêt la indi ci moom. Kii moom lu mu yóbbu këram dong la bëgg. Kii bis bu nekk daal bëgg naa fexe ba am lu mu indi, ñu ne ah diw de moom bis bu ne xibaar yi moo koy indi. Kon ñi lay wër ñëpp bokkuñu ay objectif yu tax ñu wër la. Lu ñu la wax rek ne la waaw baax na, dégg naa ko, danaa ci xalaat ba def say gëstu nag ba xam ndax loolu la demee. Kazalika yow it nit ki na ngay bañ a gaaw a jël ay position. Léeg-léeg nga gis nit doo ko xam, mën naa am daf laa romb nuyu la, gisu la sax, nga ne ah diw de léegi moom dafa mel ne daa mel daa xaw a yëg boppam fan yii de, moom day fii da lay romb du faale kenn, te fekk ne Yàlla xam na ni moom dalaa gisul. Nga daal di ko ci jàppal mer goo xam ni sëñ bi yow yaa ngi waaj kii, te soo ko ko waxoon mu la wallaahi gisuma la. Bul gaaw a jël position ci nit, parce que bari na koo xam ne da ngay jàpp ci moom dara, soo ko xamee rek nga ni ah man de ndekete moom la rek, fekk du woon du moom. Kon ngëneel loolu, maanaam loolu jikko yooyu day tax nit ki mën a mucc ci alkande ak fitna, te bari na ku alaku te fekk na loolu la alak. Ñàkk a teey, xaabare, dugg ci ay njaaxum yoo xamante ni da ngay dugg ba ci biir fekk la nga jàpp njortoon sax ndeke du noonu. Rawatina xibaar yi ngay dégg, réseaux sociaux yi tasaaroo na, lu ne la nit ñi xëy di wax. Fexeel ba jàpp yow daal sa qaayida mooy lépp lu nit ñi wax ci yii du lu wér ba keroog may gëstu mu wér. Waaye bu fekkee sa qaayida mooy lu nit ñi wax wér na, ci fitna ngay dëkk. Bi ci topp ñaare mooy al i'tisaamu bil kitaabi wa sunna. Li tax nit ki mën a mucc ci fitna mooy ci yi nga xam ne moom ay buum yu dul dagg lañ. Yàlla ne wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu.
Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Képp koo xam ni say ñaari loxo yi ngoy nga ci Alquran, ngoy ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, yow moom kuy dem ci déeg ba doo ca bokk moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni: taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma in tamassaktum bihima, kitaab Allahi wa sunnati, walan yatafarraqa xatta yarda alayya alxawd. Nee na bàyyi naa fii saa ginnaaw ñaari mbir yoo xam ni ku ca jàpp doo réer te duñu tàqale ko ba keroog déeg ba. Ñun sunu rendez-vous ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam déeg ba la, fa ñuy naane waaj pour dem àjjana. Foofa nag la fay yóbbu doomu aadama mooy ngoy ci alquran, ngoy ci sunna. Képp ku ko def, fitna moom yow doo ca dugg, wala boo ca duggee da nga ca génn ak jàmm. Ndax lii doon yitte nit ñi da du doon sa yitte, lii doon soxlaas nit ñi du doon sa soxla. Ndax nit ñaa ngay xeex ci àdduna, ñu ngay xeex ci ak pal, ñu ngay xeex ci aw tur, mais yow la la tax a jóg mooy fexee musal sa diine awalan wa qabla kulli shay. Mooy sa diine na mucc. Bu sa diine xasee mucc nag, leneen loo ñàkkati maanaam ñàkkoo. Jarir ibnu Abdullahi al-Bajali di saxaabi bu mag bu ku yéex a tuub la, ndax ci atum fukkeel mi daanaka sax la tuub, waaye doon ku am xel, macha Allah. Yunus ibnu Jubayr neen daf ñoo seet si bis, ñu ne ko dénkuñu, mu ni: usikum bi taqwallah, maa ngi leen dénk ragal Yàlla, wa usikum bil Quran, maa ngi leen dénk ngeen jàpp ci alquran, fa innahu nuurun bi laylil muslimi wa hudan bin nahaar. Nee na bu guddee alquran làmp bu leer naññ la, waaye bu bëccee xàllawu Yàlla. Mu ni: faamalu ma kaana fihi min juhdin wa taaqa. Nee na na ngeen jëfe alquran ak lu mu leen mën a coûter. Waaw, jullit bi moom bu ñu demee ba nar a wax digganteem ak alquran moom na bakkanam dem. Lam ca teg mooy: fa inna al maxruba man xariba diinuhu wal masluba man suliba diina. Nee na ki yàqu mooy ki diinam yàqu, ki ñu rekki mooy ki ñu rekki diinam. Nit lépp lu mu ñàkk te ñàkkul diine ñàkkul dara, waaye lépp lu mu am te amul diine amul dara. Mu ni: laa faaqata baada al jannati wala ginan baada an naar. Nee na ñàkk amul solo bu nit ki duggee sa àjjana, waaye am amul solo bu nit ki duggee sawara. Ñàkk mu ngi yem buntu àjjana. Sëñ bi, boo demee loo ñàkk-ñàkk sa dund wañ su bu ñu leen duggal àjjanaa ngi àjjana ci ñàkk ci buntu àjjana la yem, waaye koom ak alal ak aw tur ak lépp mu ngi yem buntu sawara, wal iyaazu billah. Lépp loo mën a am bañ ne la sawaraa ngoog, yaa ngi koy summi ci buntu sawara. Mu teg ca wax ju am solo, nee na bu ñu demee ba fitna di la dàq, nee na na nga joxe sa alal mu dem. Nee na bu fitna ji ñëwee di la laaj sa diine, nee na na nga joxe sa bakken taraw ak sa diine, na nga joxe sa bakken taraw ak sa diine. Kon wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Al i'tisaamu bil qur'ani wa sunna nag ñaari i'tisaam la, ñaari ngoy la. Ngoyu wóolu Yàlla, jox ko say mbir, bàyyi koog moom, wéeru ci moom. Parce que jullit bi bu àggul foofu demagut fenn. Feeg yaa ngi am leneen lu lay mën a xoqatal, leneen lu lay mën a tiital, leneen looy mën a yaakaar lu dul Yàlla, yow des nga sa digganteeg sa borom. Jullit bi dafa war a àgg ci lépp lu ma dal nag Yàlla la, waaye lépp lu ma am nag Yàlla la. Lépp lu la dal mënut la woon a bañ a dal, waaye lépp lu la échappé tamit mënut la woon a dal. Loolu pas-pasu jullit la boo xam ne foofa la war a sës. Boo fa sësee agsi nga, boo fa sësul nag bay boo nga xeex te dem te xam ne foofu nag nga war a àgg. Ko mooy al i'tisaam boo xamante ne mooy ngoy ci Yàlla, ngoy goo xam ne da nga koy bàyyi ak sa bopp nag. Mooy gi ci des nag mooy ngoyuk jàpp ci li mu wax di ko jëfe. Bala nga ni lu di wax na fekk gisoo lu Yàlla wax. Bala ngaa naan lu di wax, fexeel ni gisoo lu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax. Ndax yonent bi ku xëccoog moom ñàkk, Yàlla ku xëccoog moom ñàkk. Jullit bi foofu la war a àgg. Jullit bi dafa war a àgg foo xamante ni ci jëmmi boppam ji, ku Yàlla xëccool ci jëmmi boppam ji day ñàkk, waaye ku Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xëccool ci jëmmi boppam ji day ñàkk. Jullit amul benn droit ci Yàlla wax, yonent bi wax, mu naan lu di wax, amu ci droit. Ka ko koy sant tamit amu ci droit. Kon loolu dafa war a leer nañ ñi. Loolu nag mooy tax nga mën a mucc moom, ndax Yàlla du séddoo kenn ak lenn. Bi ci des, mbokk jullit, mooy al iltizaamu bi mawqifi al ulamaai wal axdu bi tawjihatihim, mooy fexe ba di dellu ci boroom xam-xam ci loo xamul. Mbokk jullit yi, doon ab geen ci jàmm moo gën doon kilifa ci ak réer. Nit ki bu fekkente ni mbir dikk na ñu di la ci puus ak di la ko sañaxal, yow de man nga ko, yow de xam nga ko, Ne leen mënuma ko, xamuma ko. Ndax genn góor gu baax di Oustaz Alioune Gueye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, daf daan wax ni nit ñi day dañoo mel ni gone ak mànq. Gis nga mànq yi ñuy mànq ni, nee na boo leen bàyyi ak sa bopp dañ lay mànq ba nga, dañ lay ëf ba nga toj. Buñ la bëggee ëf ne la déedéet, tegal suuf, tegal suuf, déedéet, déedéet. Bu la waxee yaa xam, déedéet, loo déedéet, loolu koy xaw ma ko. Yaa ko mën nga ne déedéet, loolu mënuma ko. Soo leen bàyyi ak sa bopp dinañ la man loolu ne, dinañ la xam loolu ne. Su ko defee yaay yow yaay wàcc. Ah moom kay woo, moom kay réeré, moom réeréwul dara, nga ne ah déedéet, xaw ma dara. Moom kay am lépp mën nga ko, nga ne déedéet. La nga man na nga assumer ses responsabilités. La nga xamul nga dem laaj ko, laaj ña la raw, laaj ña la gën a xam, laaj ña la ëpp expérience. Même xataa da nga xam dara muy dëgg sax te doo ko wax, ndax laysa kullu ma yu'lamu yuqaal, du lépp lu ñu xam la ñuy wax te du lépp lu ñu xam la ñuy jëfe. Bi ci des, mbokk jullit yi, mooy al istifadatu ahli al asr al xaadir min at taarix al gaabir, mooy ngay tirer ay leçon nag ci ñeneen ñu laal lu ñu wërta laal. Waaw, laal lu ñu wërta laal, ndax nit ki kat xelum doomu aadama li koy jariñ mooy al ibra, mooy di xalamlu. Diw ba mu defee lii lu ko ca fekk, ah tàngoon na lool ci ñoom, nga ne ah déedéet, kon man du ma ko def. Ndax boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla di ko nettali ay xisas ci biir alquranul karim ngir muy tirer ay leçon ci xisas yooyu. Laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab, ma kaana xadithan yuftara walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan li qawmin yuminun, la Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ko li ma lay nettali ci ay qissa pour nga bañ a def ñu defoon sofaan lañ def, waaye nga def ñu defoon lu baax la ñu def. Kon jullit loolu lañ def. Ñun lii ñu fii ñuy dund ci àdduna bu xat bii, àdduna bu bari problème bii, àdduna bu yëngu bii, ña yëngaloon seeni dëkk ba mu yëngu, nu mu mujjee? Ba mu yëngoo, bañ ko yëngalee ba mu jax, nañ na gaa yi naan na jax, ba mu jaxee nu mu demee? Xam nga loolu foog nga tiir ci ay leçon. Maanaam bañ naan na jax mu jax, léegi ba mu jaxee nu mu demee? Ñu ne ah ba mu jaxee de baaxul, ñu ne kon buñ jaxal, ndax bu jaxee fii na mel fi rek noonu lay mel. Waaw, loolu mooy xel. Su ko defee la ñuy teet di ko moytu it, te loolu it nag dafa valable ci ñëpp, valable ci kilifa yi, valable ci ñañ yilif. Jël yamul rek ci ñi ñu yilif, mais kilifa yi tamit, kilifa yi tooñ seeni ñi ñu yilif, di leen not, di jël doole ji leen Yàlla jox, di leen ko sëf. Ña ko defoon ca ñeneen lu mu leen jural? Ñu naa dañoo jekki-jekki xeet wa xëy xëy ñoom ñëpp ñu na jeex, ñoom seen góor jaare fa tas. Kon ñu ne ah kon nun day du nu noggatu kenn koo xam ne ko ëpp doole, danañ wane yërmande joo xamante ni ñoom ñoo ñuy bëggal suñu bopp. Ndax yonent bi loolu la wax, nee na kilifa ga gën ci kilifa yi mooy kilifa goo xam ne say njaboot dañ lay ñaanal Yàlla, nga leen di ñaanal Yàlla. Waaye nee na kilifa gën a yées mooy kilifa goo xam ne sax njaboot da lay móolu, nga leen di móolu. Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye tamit nag noonu la walaa bele ci ñi ñu yilif. Ñi nga xam ne dañuy songu kilifa it, nañu xool ñu songoon kilifa démb lu mu leen jural. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy niqaat yi nga xam ne xëy na yu bari la, waaye waxtu bi mel na ni jeex na. Ala kulli xaal, loolu daal ak ramassé la gu gaaw ci muxaadara boo xam ne xëy na waajal gañ ko waroon a waajal sax ndax des na, ndax fan yi ci ay tànk-tànk. Waaye nag lu ca manqué moom seenu xel mu jub dana ko mottali. Lu ca nekk ci ay njuumte nag nu ngi koy jégglu, jubluwuñoo tooñ kenn, jubluwuñoo jàdd aw yoon it nag, waaye lañ ca tooñ suñu borom it subhanahu wa taala Yàlla na ko jéggal. Rabbuna allahu taala alamu wa nisbatu lilmi ilayhi aslamu, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain.
Barakallahu fiika wa jazakallahu xeyran yaa cheikhana Cheikh Omar Thioune. Yal na Yàlla fay la ngën gi fay. Wax dëgg Yàlla, buñ lay topp wala boo ku déglu woon sunu annonce avant ngay ñëw, yaakaar naa lañ fa xamle woon, ki ñu topp gis na lu mel noonu. Man dama naan waxtaan wi tey incha allah duñu def comme li nit ñi daan tàmm di gis ci kuy présider, mooy mu pare nga bëgg a jaaraat ci tomb par tomb. Loolu ñaareelu conférence la. Loolu dama koy weccee ni ki may déglu na delluwaat ci waxtaan wi, na ci delluwaat, ndax waxtaan wi kat archive la boo xamante ne bii mën naa nekk luy gunge doomu aadama ci dundam, ndax waxtaan la wax fees dell ak expérience. Man dama naan 5 minute yu njëkk Réglé na problème waxtaan wi. Bu fa yemoon rek mënoon nañoo ñibbi. Les 5 premières minutes buñ fa yemoon, ramasser suñu bagage dem, doyoon na sëkk. Bi mu ñuy wax ni Alxasan di sët ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alxasan radiallahu anhu di sët ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moytu fitna tax na ko delloo xilaafa, maam nguur am pal ni mu neexee, waaye mu moytu fitna tax mu ñëw delloowaat ko, àndandoo ak ñi jaayante woon ak moom, rangé wu ci suufu Muawiya. Loolu di lu yéeme loo xamante ne bii loolu rek doyoon na. Ci waxtaan wi mi ngi ñuy wax li nga xam ni buy am day wane ni fitnaa ngi waaj a ñëw, maanaam dem ban sabantal xam-xam, ndax xam-xam diine ji ci xam-xam la commencé. Maam ci xam-xam du rek xam ni ñuy jullee, xam ni ñuy woore, mais xam-xam xam bépp position boo toll, ana sa diine ban jàngale la la ci jox. Moo xam jamonoy fitna la, moo xam jamonoy mbégte la, moo xam jamono ju mu mën a doon ak ci milieu bu mu mën a doon, sa diine la mu ci jàngal nga mën faa taxaw taxawaay boo xamante ni bii mooy ba yell. Loolu Cheikh Omar Thioune wax nañu ko. Bokk na ci lim ñu wax, buñ ci indee benn ñaari tomb rek dañ fa yem, delloo ñëpp ci waxtaan wi. Bokk na ci liñ fa wax mooy nit ñi saa suñ demee bay xaw a sabantal ak di woyofal kilifteef, maam daal bëgg a dindi gëdd ak li Yàlla jox kilifa ci mooy wegeel gi ko nit ñi war a weg. Saa soo demee boo bëgg koo dindi rek, loolu day wane ni fitna mi ngi ñëw. Mais ak ñàkk muñ aussi ak ñàkk dal buy bari rek, fitna mi ngi ñëw. Ñàkk expérience ba mënoo moytu provocation yi lay provoqué, loolu saa su baree rek fitna ngi ñëw. Waaye laal lu jëm ci wàllu waaso, laal lu jëm ci wàllu diine, loolu mën nay fenqale ay nit. Yooyu yëpp Cheikh Omar Thioune wax nañu ko. Dema dema dem ba kóolute ñàkk bi nga xam ne aussi wax na ko ca mu nekk lu yéeme, mooy nit ki kat bi jàmm amee, yéen ñaar ngeen jaxasoo, dema dema dem ba ay mbooti biiram mu wax la ko. Tey nag ngeen dem ba bokkatu leen lu ngeen di défendre wala bokkatu leen ay jataay, tax na la woon ca biir di ay secret nga bëgg a def wàlle lépp. Loolu aussi bokkul ci li nga xam ni lislaam da koo jàngale. Kon daal yaakaar nañ ni pour bañ a def beneen conférence, dañuy wax rek ñi doon topp ni waxtaan wi moom maa ngi ci digal képp ku am ci it mi ngi ci dugg na ci réseaux sociaux yi ak yu mel noonu, di jaajëfal ñu doon topp à travers tout le monde, ni waxtaan la woo xam ki agsi ci moom na ko archivé, mais muy faral di ko nafar, di ko nafaraat, di ko nafaraat, ndax jàmm ci la lépp xaj. Fitna dafa jara moytu, mais aussi mu sori la dafa gën, ndax bu ñuy xool Yàlla subhanahu wa taala bi mu wax ci saaru suuf yi, sooratu Quraysh, bi mu wax waa Makka: falyabudu rabba hazal bayt, na ngeen jaam borom néeg bi, allazi atamahum min juu wa amanahum min xawf la leen wax. Maam moom mu leen jox ngeen lekk jamonoy xiif, mais moo leen jox sécurité jamonoy manque de sécurité. Kon ñaari facteurs yooyu, muy facteuru mucc ci famine, mucc ci xiif, mais mucc ci manque de sécurité, feeñ na ci waxtaanu cheikh bi ni réew mu ko am da ngaa ñàkkatul dara, la nga am na nga ko téye ca bañ a yóotu loo xam bu ñëwoon day yàq yooyu yëpp. Loolu tax yonent bi alayhi salaam boo koy xool ci julli sax, bala ngaa sëlmal dana la jox ñaan goo xamante ne bii ma ngi lay mosuloo ci. Xam nga nee na la bu kenn ci yéen taaya na wax mooy bala ngaa sëlmal na nga wax: allahuma inni a'uuzu bika min azabi jahannama, Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalu sawara, wa min azabil qabri, ak ci mbugalu bàmmeel, wa min fitnatil maxya wal mamaat, ak fitnay dund ak fitnay dee. Gis nga kon fitna lislaam nga koy moytu bi ngay dund, mais aussi fitnay dee, wa min charri fitnati masiixi dajjal. Weer buy feeñ ca fa lay jeexale, bokk na ci ñaan ñu sang bi jox pour bëgg rek fitna di ñu sori, mooy allahuma ahillahu alayna bil amni wal imaani wasalaamati wal islaami wa tawfiq lima tuhibbu rabbuna wa tarda rabbuna wa rabbuka allah. Yàlla ñu ngi lay ñaan weer wi de nga def mu fenk ci ñun bil amni, ci sécurité, wal imaani ak ngëm Yàlla, wa salaamati ak jàmm, wal islaam ak ñu jébbal suñu bopp Yàlla, wa tawfiq lima tuhibbu rabbuna wa tarda, ak it suñuy mbir mu dëppoo ak li Yàlla bëgg ba pare Yàlla gërëm ko. Nga ni weer wi rabbuna wa rabbuka allah, ñun de yow weer sunu borom ak yow moom mooy Yàlla. Kon daal Pour ñu bañ a def beneen conférence, ñu ngi ñaanal ñi doon topp ñëpp. Lii ñu doon topp ci waxtaan wi, Yàlla bu mu nekk loo xamante bi day neen. Yàlla na Yàlla def mu jural leen loo xamante ëllëg day diisal seeni balance. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci catu baraxlu gii ñu nekk nii, xam ni daanaka dañuy wax rek ni suba sax nag la séntu bu njëkk. Yàlla na Yàlla def ci dugg ci weeru koor ak jàmm, ca buñ ci duggee ñu nangoo jëflante ak Alquranul Karim, ndax téere la boo xam ci weeru wala wàcc ca salafu saalix ak mag ñu baax ñëpp nag, ba sun mag ñi daanaka weeru kooram bu dugg see dañuy wàññi programme yu bari, fas yéene jonjoo ak téere Yàlla bi di ko jàng, fas yéene jonjoo ak téere Yàlla bi ci fu ñu koy firee ñu koy fekkee, mais fas yéene jonjoo ak téere Yàlla bi ak di ko jëfee. Ca bu ñuy woor aussi ñu bañ a yàq suñuy koor ci wax loo xamante ni bii day yàq suñuy tiyaaba wala di ko jëf. Kon daal lii mooy li nga xam ni waa Jamiyatul Birri wal Ihsaan indil na leen ko tey. Ñu indi kenn ko bokk ci ñun, di jàngalekat, di yarkat, di Cheikh Omar Thioune, di doomu dëkk bi. Ñu xam ko ndax mbooloo Jamiyatul Birri wal Ihsaan ni mu caractérisé woo, ni mu mel mooy kun la ci génneel rek, ki dëkk Thiénaba moom day xam kii ba ci maam. Kun la génneel ne la kii ci mbooloo mi la bokk, magum Thiénaba day xam ne ah, kii de moom doomu diw la, kii de moom sëtub diw la, wala boog sax dafa ñëw pour liggéey Thiénaba. Kër gi mu wàcc dañuy xam ne ah, kii de kër ñoom diw la wàcc, di sëtub diw ak diw ak diw ak diw. Di mbooloo moo xamante ni bii dañuy bëgg liy doxal seen mbooloo ci seen i poche lay génne, ndax dañoo gis ni ñaari loxo la ñu Yàlla jox: liggéey dunde, mais liggéey fexe keneen dund. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysir. Àndoon woon ci waxtaan wi ak sëñ Alassane Mbengue en tant que jiite organisation, moom ak sëñ Ibrahima Ndiaye, moom it bokk ci organisation. Mais di jaajëfal bu baax jigéen ñi, teg ko ci loxo Amira Soxna Khoudia Dieng ak ñeen ko seqal ñëpp, macha Allah, ci liggéey bu tedd bi. Di jox mbokk yëpp dig daje incha Allah beneen yoon ak weneen waxtaan. Kon incha Allah korité ñëw ak yéen ci beneen jotaay ak weneen waxtaan. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysir. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.